Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñii di topp seen bii di Leral Football TV, di wax ne képp koo xam ne bees nga ci seen bi rek, bul fàttee abonné. Dañ koy tàmbalee ci match quart de finale yi. Cameroun moom mujjee jàll ci Gambie, daal di koy gagné 2 bal ci 0. Toko Ekambi di nekk fële ci Lyon moom moo dugal ñaari bit yi tax ñi nga xam ne ñoo di waa Cameroun daal di qualifié ci li nga xam ne moo di demi-finale yi. Waaye nag Gambie, jàpp leen ne bii mooy seen yoon bu njëkk ñuy ñëw ci Coupe d'Afrique des Nations, daal di ñëw ba ci li nga xam ne moo di quart de finale yi. Daaw Madagascar moom moo nekkoon équipe bi nga xam ne defoon na ko. Kon ci 2021 bi ñu nekk, 2022 bi ñu nekk, Gambie daal di ñëw daal di def lu mel ni li Madagascar defoon, daal di ñëw première kanam, daal di wane boppam bu baax a baax a baax, daal di mujjee sax toog ci li nga xam ne moo di quart de finale yi. Kon jàppale ne Gambien yi moom du dara, duñ leen wax dara lu dul di leen jaajëfal, comme que ñoom ñëw nañ ba ñëw ba ci li nga xam ne moo di quart de finale yi. Cameroun nag moom moo leen mujjee éliminé. Toko Ekambi moo dugal ñaari bit yi tax Cameroun daal di jàll ci demi-finale yi. Match bi ci topp nag, Burkina Faso moom ak Tunisie la woon. Burkina moo ko gagné 1 bal ci 0. Kon sax jàppale ne Burkina lii mu def Tunisie defoon na ko ci atum 2017, ndax Burkina moom mujjee woon a éliminé Tunisie, 2 bal ci 0 la ko dooroon ci 2017. Ci 2022 bi mu dooraat ko 1 bal ci 0, daal di koy éliminé ci li nga xam ne moo di demi-finale ci Coupe d'Afrique ci atum 2022. Moo ko éliminé woon tamit demi-finale Coupe d'Afrique ci atum 2017. Kon Burkina dina daje ak ki nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal. Tunisie, Égypte moom dafa daal di jàll ci Maroc bi nga xam ne moom la jàpp, moom la ñëpp jàpp ne mooy dem final. Kon Maroc moom mujjee na ñàkk ci matcham bi doon dox ci digganteem ak Égypte. Waaye nag Marocain ñoo njëkk a dugal ci penalty boo xam ne Sofiane Boufal moom moo koy tiré. Match bi nag, bi ñu demee ba ci ñaareelu mi-temps bi, Mohamed Salah mooy égalisé, match bi nekk 1 but partout. Waaye nag bi ñu demee ba ci prolongation yi, ci ki nga xam ne moo di Mahmoud Trezeguet di dugale. Mahmoud Trezeguet sax mu ngi nekk fële ca Aston Villa ca Angleterre. Match bi nag foofu daal la mujjee daal di jeexee. Coach ki nga xam ne moo di Maroc nag daal di def loo xam ne kenn mënu koo comprendre, parce que match bi toll na moment boo xamante ni joueurs yi nga xam ne moo gënoon a avancé ci équipe bi ñëpp la génne, ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Sofiane Boufal, ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Youssouf Al Nasri ak sax ki nga xam ne mooy Mounir El Haddadi, ñëpp la daal di génne. Te kenn mënul comprendre yow ngay wut ndam te match bi seere na, mën nañ la 2-1, nga daal di génne sa joueurs yi nga xam ne moo gënoon a avancé ci équipe bi. Loolu sax moo ko mujjee joral Égypte bu Mohamed Salah moom dina jàll ci demi-finale yi. Loolu sax mu ngi am bu mercredi, bu jeudi jotee, bu jeudi lay doon, bu 3 février ci digganteem ak Cameroun. Match boobu sax bu 19h jotee lay doon. Waaye nag dañuy jàll ci programme bi. Sénégal mujjee na jël revanche am ci Guinée équatoriale bi nga xam ne moom moo ko gagné woon ci atum 2012 fële ca Bata, daal di koy gagné woon 2 bal ci 1. Kon Sénégal mujjee na daal di jël revanche am, daal di gagné ki nga xam ne moo di Guinée équatoriale 3 bal ci 1. Match bi nag Sénégal moo njëkk a dugal ci bit boo xamante ne Famara Diédhiou moo koy dugal. Waaye nag biñ demee ci mi-temps bi ba ñëw, waa Guinée équatoriale dañuy mujjee def bi benn bi boo xam ne sax moom la Sénégal njëkk a jël ci li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique bi. Waaye nag biñ demee ba ci kanam, Cheikhou Kouyaté mooy dugg daal di dugal, mu daal di nekk 2 buts à 1. Ismaïla Sarr daal di dugal bitam bu njëkk ci CAN bi, ginnaaw bi nga xam ne toog na lu yàgg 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 moom Ismaïla kenn gisu ko woon. Kon Ismaïla ñëw na daal di dugal bitam bu njëkk ci CAN bi. Loolu sax moo tax Sénégal daal di mën a dem ci demi-finale yi, war a jàkkaarloo ak Burkina Faso bu Bertrand Traoré. Égypte dina dalal ki dina daje ak ki nga xam ne moo di Cameroun. Ci fàttali nag, Égypte ak Cameroun daje woon nañ Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2017. Loolu sax ci ab final la woon. Waa Égypte ñoo njëkk woon a dugal ci biitu ki nga xam ne moo di Mohamed Elneny di jouer fële ci Arsenal. Waaye nag biñ demee ba ci ñaareelu mi-temps bi, ki nga xam ne moo di Nicolas Nkoulou moo nekkoon ki nga xam ne moo égalisé woon. Biñ demee ba ci minute yu mujj, Vincent Aboubakar mi moo dugg dal di dugal. Kon dal di Cameroun dal di mujjee gagné Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2017. Kon Égypte dina laajaat revanche am ci dina soxlawaat revanche am ci match bi nga xam ne war na koo dox ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Cameroun bi nga xam ne moo nekk fële ca dëkkam. Sénégal di daje ak Burkina boo xam ne ñoom ñoo bokkoon poule ci éliminatoire Coupe du monde 2018 bi doon am fële ca Russie. Ñu daal def ñaari match nul, 1 but partout, 2 buts partout, 1 but partout fii ci Sénégal, 2 buts partout fële ca Burkina Faso ca Ouagadougou. Kon Sénégal dina dalal ki nga xam ne moo di Burkina Faso. Loolu mu ngi nekk mercredi le 2 février bu 19h jotee. Kon Sénégal dina dalal ki nga xam ne moo di Burkina Faso. Di ñaan Sénégal yàlla na dal di football li nga xam ne moo di final gi, yàlla na nekk sax mu nekk suñu coupe bu njëkk Sénégal di ko gagné. Ci boobu jamono nag Égypte dina dalal ak ki nga xam ne moo di Cameroun. Kon loolu lañ leen indiloon mbokk yi, di ñaanal Sénégal yàlla na gagné CAN bi.